Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Kullu kuy bëre way wi yaa ko moome, waaw leen góor di leen sargal di way wee. Yande mbaro yutu falandike. Yande mbaro yutu falandike. Umexe daan waalo. Yande mbaro yutu falandike. Yande mbaro yutu falandike. Umexe daan waalo. Yande mbaro yutu falandike. Tarata tarata simnangindo fan ñu nga naan lambu cosaan lo. Yande mbaro yutu falandike. Tarata tarata simnangindo fan ñu nga naan cosaani maam lo. Yande mbaro yutu falandike. Tarata tarata simnangindo fan ñele ñu nga naan kongo lo. Yande mbaro yutu falandike.
Jërëjëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV, mbokk yi ñoo ngi leen di bëggee bu baax a baax, di am mbégte ak contentement bu mag a mag jàkkaarloo waat ak yéen mbokk yi ci biir Bantamba TV. Mbokk yi, tey bu ngeen gisee lii tey, li ko waral ba tey ñu ngi ci bésu le 15 mai, muy journée de la jeunesse. Ñu ànd ceeg Mo Gates Events, ànd ceeg Pape Souley Bathily, ànd ceeg Asbekaay Mbaye, ànd ceeg ki nga xamante ni mooy Pa Modou Mbaye le grand monteur. Maa la ko diggoon, nee naa la Baye Balla Mbuub le griot du peuple day ñëw di la ko jox, nga koy jox gaay ñu koy cons muy neex. Demaloon naa la fu la Géejawaay ci ki nga xamante ni moom mooy Boucher. Boucher yëngal na Géejawaay, waaye te nag tey Mbay dogal la ñu seet si Alaaji Mbay doomu ndey Ama Baldé. Tey ci open press bi damay dugg ci biir jox la li la am ci biir yëpp. Pa Modou Mbaye le grand monteur, ma jox la ko nga jox ko gaay ñu cons ko. Man ak yow wax de, mais wuy ma, le 15 mai surprise yu doy waar, Siri Diop fii ci biir arène nationale, Tarba Mbaye ci biir arène nationale, Pape Diouf doomu yaay Càlla ñu ngi ci biir arène nationale ak yeneen yu doy waar. Mais combat bi ma gën a neex mooy Albouri Ndiambane 2, Alaaji Mbaye ak Boucher Ketchup. Baba Ñoon Sarko, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Pamour, ñu dem ci biir. Mais yéen a ngi waajal bés bu mag seen diggante Boucher.
Baye Balla, dama lay nuyu. Tey yaakaar naa ne damay wax fi ma war a waxee, ndax nag yaakaar naa ne te bis bi ñuy préparé dafa rëy loolu, muy diggante ak Boucher Mamadou Camara alias Ketchup. Ndax nag daa yaakaar ne xamuñu ko, waaye nag tey day xam ne tey woon na Sëriñ Bamba Alaaji Mbay ñëwul, mbër may ñëw. Ndax nee naa la laamu ji dañ ko soxla, dañoo signé contrat bi, Boucher wër fa di wax.
Boucher dafa liggéey ci combat bi, daf ci am doole.
Dégg naa ko mu naan bu combat bi yàqu, moom moo nar a yàq combat bi. Moom dañuy dimbale ngir yàlla rek na ñëw stade, bu ñëwee day daanu. Billaay wallaay taala, li Alaaji liggéey du nee na Alaaji entraîné wul ba dimanche.
Bay laa.
Waaw, mais Baye Balla.
Doomu nday Alaaji Mbay.
Waaw, dëgg la.
Nan ngeen di ñëwee?
Waajalee nañ ñu ne, préparé nañ ñu ne, barke Serigne Fallou. Pare nañ de. Waaw, ñaan yàlla suñu borom may ñu ndam. Ko jóg lu mu def daanu, barke Serigne Fallou. Billaay wallaay taala, barke alxuraan.
Affaire bi duma daal la, Bamba Seras la, alliance Mikaël duma daal la, bak sëñ Fallou Mbacke dañoo mere, dañoo koy génn nice waaw.
Demba Jama borom Pikine.
Waaw, moo très cher borom Pikine yow it.
Mais naka mu?
Sama grand, sama xarit. Waa nice.
Waa naka ngeen fas yéene ñëwee dimanche?
Waaw.
Gis ngeen Boucher, Boucher yëngal na Géejawaay.
Waaw, mais ñun ci yëngal Mais ñun ci yëngal lañ dëkk, yow xam nga loolu sax.
Te Boucher ni mu nar a ñëwee dafa doy waar.
Waaw, alaaji moom ku ko xam-xam ni moom day ambiance, day bëre, daf fair play, xol bee rafet. Moo tax bu amee lu mel ni ñun ñëpp dañuy tam, mais Boucher tamit xol bu nice la yor. Ñoom ñaar ñëpp samay frère lañ, waaye man moom alaaji yàlla daf maa booleeg moom. Waaw, sama séddoo la daal. Waaw.
Kon daal dimanche dina yëngu.
Non, dimanche Baye Balla lu garaaw.
Waaw waaw. Kara loolu neex na waa ay gars yi arrière.
Ak yéen. Waaye nag mbokk yi, ñu ngi jëm ci bis bu mag, bis bu am solo ci wàllu làmb. Mbokk yi, ñu ngi jëm ci bisu le 15 mai, ànd ci Mo Gates Events. Waaye nag ñuy xamal Mo Gates ak Pape Souleymane Bathily, bis bii bu ñu fàtte ni suñu mbokk internet yi ñoom lañ ci àndal boobu ba léegi, ca départ ba ba léegi ñuy dox ci promotion lamb ji, di ci dox guddi ak bëccëg. Ñu leen di féliciter bu baax a baax, di leen xamal ni presse bi mention spéciale. Ba ci biir koor gi ngeen bàyyi seen ndogu yi, bàyyi seen ndogu kër yi, ñëw di ànd ak ñun ci liggéey bi, di ci sonn. Kon lu réussi, ñu ngi tàllal loxo Mo Gates, di ko tàllal loxo Pape Souley Bathily, ñu bàyyi suñu confrères yi ñu ñëw liggéey. Te bu ñu liggéey ba pare, incha Allah rabbi, d'accord nañ ne fii ba 0 heure bu combat bi jeexee, loolu d'accord nañ ci, mën na nekk. Waaye après 4 jours ngeen di teg combat, non, loolu moom wax dëgg Yàlla rafetlu wuñu ko. Kon donc ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di nuyu réew mi, di nuyu bitim réew. Barki démb la ñu demoon ca Poussé. Poussé, dégg ngeen li mu wax Alaaji Mbay. Nee na ko: "Alaaji Mbay, bu ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg la." Waaye nag tey Dogo la ñu jàkkaarloo. Dogo, ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokki internet yi balaa ñuy ñëw ci laaj.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi gërëm samay ñaari waajur.
Yëkkatil ko micro bi à part.
Di ñaanal sama yaay fu mu tëdd, Yàlla ma Yàlla xaare àjjana ak képp ku mu fa fekk ak ka fa fekk. Di ñaanal sama xarit yi nga xamante ni nekkatuñu fi, maa leen ñaanal Yàlla xaare leen àjjana. Di nuyu presse bi yëpp. Waaw, di jégaluwaat parce que ni mu demee nii, xam nga nii rek la mën a demee. Waaw, affaire yi man doo sax comprendre. Waaw, parce que Alaaji nitu nit ñi la, moo tax bu xewlee faa mu mel nii. Di jégaluwaat ñëpp, di leen baalu àq, di nuyu promoteur bi nga xamante ni moo tëgg làmb ji te xam ni def na aller waaye mu ngi def retour. Waaw, ba ci kanam.
Waaye yaakaar naa ni léegi internet bi dafa wër àdduna. Barki démb dégg nga li Boucher wax. Boucher dañ ko laaj boo jàppee Alaaji Mbay noo koy def, mais la mu ca teg doy na waar. Dégg nga ko bu baax a baax.
Waaw, la mu ca teg, yow yaa demoon laaj ko, yaa may wax ne ma lii la la Boucher wax, ma tontu la lool.
Mais gisoo la Boucher fecc ak fa mu ko dugal ak fa mu la dugal, loolu gis nga ko.
Baye Balla, man ko ñu Falaye Baldé laa dëkk. Fii ma taxaw nii di open press, sama baasu ngénte fii lañ ko defee. Man fii lañ ma ngénte, fii ngeen taxaw nii. Yaa may dégg? Boucher maa ko gën a doon waga. Est-ce que yaa may dégg? Maa ko moom dañoo bëre 24 minutes, ma duma ko daan ko. Fàtte xaju fi. Bu gaa yi taxawee nag bëgg a jàpp ni mel ni moom moo ma daanoon te man maa ko daanoon, loolu daf may xaw a jaaxal. Boucher bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko. Wala déggoo li ma lay wax?
Boucher nee na bi nga koy daan xale la woon, te léegi xale màgg na te am na beneen expérience bu nekk ci moom. Boucher dem na MMA. Boucher nee na léegi dafa yeewu. Boucher nee na jàkkaarloog yow ci arène nationale bi moo la tee daanu. Alaaji Mbay ak koo mën a àndal, nee na dina la daan ba daan ñi nga àndal.
Yow Baye Balla ak nijaay Fadel, man dafa am ñu doy waar ñu nekk sama ginnaaw. Man Souleymane Balde moo ma tàggat, jàngal ma bëre. May ànd ak ay homme de valeur, ay commerçant yu mag, ay gauche droite, ay Ndiobu Gueye, ay Seex Mbëtë di ma yor boxu, ay Luis Ndiago. May ànd ak ay Abo, di ànd ak ay Ismaïla Teranga Précise, di ànd ak ay Fall, di ànd ak ay Ndekki Gueye, Ndekki Diop, di ànd ak ay Elu Assane Wade, Ousseynou Wade, di ànd ak champion bi nga xam ne moo ñu war a indi roi des arènes Pikine, muy Ama Baldé Pico Paco.
Face caméra.
Boucher maa ko gën a xajam laa la wax.
Alaaji Boucher nee na Alaaji Mbay xulli na la ñetti yoon ci.
Moo daanu mel ni moo daanu.
Boucher, Alaaji Mbay nee na, Alaaji Mbay, Boucher nee na combat bi def ci liggéey te gis nga ko dafa am doole te physiquement dafa taxaw. Boo moytu dala yóbbu à l'issue, bëre loola, xeex loola, daan la. Gars yi, may la ñu tuuti.
Ay gara ci suufa suufa suuf, gara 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 nan nooy waay ma àggaleeg ñii waay. Wii ko Baye Balla.
Xool caméra Alaaji.
Baye Balla Mbuub, yow laay waxal.
Xool caméra.
Xam nga lan laay ni man bàkk bu bees samay bàjjan laa ciy sargal. Dama ne Mambay Masiri Masiri Mambay ñoo bokk benn maam. Ñoo waat ne.
Mambay ñoo bokk benn maam. Puusal. Baye Balla.
Nga teg si.
Maa ngi gërëm promoteur bi nga xamante ni moom la Yàlla dogal mu tëggaat lii. Muy moo gën. Di gërëm Pape Souley mi nga xamante ni moo koy démarrer affaire yi boobu ba léegi toqiwul. Di sant moo gën bu baax.
Kan moo lay indi?
Waaw, ki may indi comme d'habitude, ñi may indi mooy ñi ma doon indi. Ñi may indi mooy samay xarit yi nga xam dama duggandoo ak ñoom, yàggandoo ak ñoom.
Alaaji Mbay, waxal ci Alaaji Mbay. Buuse barki démb ma ñëw sama gaay.
Gaay kii Fadel. Alaaji Mbay na wax ak Bousse.
Alaaji Mbay. Waaw. Ñi nga war a woo di nga leen woo. Da ngaa dëgmal bis boo xam ne àdduna koy xaar. Di félicité moo gën events bi nga xam ne moo ko taxawal. Ndax combat bi ku ne bëggoon na ko mu dëgër ci moom la ko Yàlla dogal. Di wax képp amateur lamb na nga bàyyi bis boobu te xam ne bis la ci bis yi. Waaye Alaaji Mbay, Bousse barki dem dañ koo dékk micro mu ne waxul waxi daan, waxi damm lay wax. Daan ne déglu leen ma. Galgalam boobu bii de bu ko defee dama koy damm te bi nga ko waxee dégg nga ko loolu doon ci loolu.
Waaw, kooku yàgg naa wax lu mel noonu. Man Bousse sama premier combat moom moo ëppoon danger, parce que sama premier combat moom ketchup bi la jël diwoo ko yenu ay ester def lu nekk, mu ñëw ma daw trois pas mu naan day sees ma lonkal ko. Boo leen tàppee net bi gis ko. Yaa ngi dégg waxu damm bu koy wax ay MMA, koy damm da nga koy ñemee xool, koy damm da ngay ñemee taxaw jàmbaarloo ak moom. Baye Balla, billaahi wallaahi wa taalaahi, xoolal man lu ma wax dama koy def. Xaw ma ba xam Bousse ñëw ba ci làmb ji trahir def leneen, mais man li ma wax dama koy def. Bu taxawee man ak moom dañuy xeex, bu bëree dama koy duma, dama koy daan.
Biñ ko laajee wàllu xeex ne ko ndax ñeme nga xeex ak Alaaji Mbay, def ne Alaaji Mbay amul fitu jàkkaarloog man parce que ku ci mel ne Sa Thiès laa yenu di yéeg moom di wàcc. Looy tontu ci loolu?
Waaw, xanaa jàkkaarloo waat. Man Bousse jàpp ma ko fii duma ko daan ko, loolu doo leen ci wax yéen journaliste yi.
Non, nee na ba nga koy daan xale la woon, léegi daa màgg, moo bëgg combat bi.
Waaye xanaa daa màgget léegi, ba mu leelee kay la màgget. Ndax ba ma koy daan boobu leelul, daa amoon karaw, léegi amatul karaw.
Alaaji, ñamal ñu tuuti, ñamal ñu tuuti ci li nga nar a indi ci bis boobu noonu. Nga ne baara nga ne.
Dama ni maa ngi gërëm ñi fi nekk ñëpp. Kara ci suuf waay ngir Yàlla.
Waxaatal li nga waxoon léegi.
Kara ba may dëggal ba mu yàgg, su ma la waxee na nooy na nooy. Lii mbaa jàmm la. Wuy ma, damay gërëm ñi fi teew ñëpp, di gërëm presse bi yëpp, ndax Alaaji làmb moo koy xëcc di ko dugal ci biiram. Dama leen ko waxoon ne leen man làmb moo may xëcc di ma dugal ci biiram. Damay won ginnaaw làmb di dem sax, làmb xëcc ma ne ma Alaaji par force di nga bëre. Loolu man rek la koy Yàlla defal. Est-ce que yaa may dégg? May gërëm waa koñ bi yëpp, di leen baalu àq, parce que vraiment lu ma xewle fii laa koy defee, fii laa juddoo, fii laa yaroo. Waaw, Xaadim Diagne mënul nekk sama ginnaaw, gauche droite nekk sama ginnaaw, Tafa Diop nekk sama ginnaaw, Bousse di ma ëpp jàppale, Ndiogu Gueye transporteur nekk sama ginnaaw, Presse Koumé nekk sama ginnaaw, Mariasine may sa biiga may sa biiga Mar nekk sama ginnaaw, Waly Ballago Seck, Awa Ama nekk sama ginnaaw, moo gën mi tëgg combat bi nekk sama ginnaaw. Moo tax Kara Mambay Masiri Masiri Mambay ñoo bokk benn maam. Mambay Masiri Masiri Mambay ñoo bokk benn maam. Demal. Waaw, loolu bu ko waxee ñooñu am nañ droit jàppale ko, géej waay lañ dëkk. Man Bousse ngir Yàlla na ma bàyyi ak sama Ama Baldé mii rek, ndax lu ne dama koy dégg mu koy wax, waaye diggante yëpp dugg na ci, waaye booboo koy të. Yaa may dégg? Naa ànd ak waa géej waay yëpp, bàyyi ma ak sama waa Pikine yii. Comprendre nga? Parce que man am sama nit moo ma gënal làmb, am sama nit moo ma gënal ay millions. Li ma lay wax nii dama ko gëm, barki Cheikh Fall sil ba léegi nee ci kaw, barki Serigne Bamba moo ma jàngal bëre, moo tax ma bëgg bëre. Da doon bëre ji ba ñëw, man maa koy maase, maa koy diw karité ak pétrole pour mu mën a nelaw. Làmb dafa nekk sama deret. Kër gii mooy kër Falaye Baldé, kër gii mooy kër Mané Sène. Min ko fulaado lu mel ni midi laa lay wax man, barki Cheikh Fall. Te bu dimanche bu taxee moo duma ko daan.
Xeex wala bëre? Xeex wala bëre? Wala da ngay xaar?
Wala da ngay xeex wala da ngay xaar.
Bu arbitre sifflé lu mu laaj dinaa ko def. Bu arbitre sifflé lu mu laaj dinaa ko def. C'est parce que dégg naa ni mu communiqué, nee na aw ma jàppale, lu ne wax na ko. Bu arbitre sifflé dinaa ko may 30 secondes.
Alaaji Mbay.
Bu ñëwul fu mu nekk naa ko fekk, naa ko duma, naa ko daan.
Da ngay naan loolu laa ñëw. Alaaji Mbay.
Ñu ngi lay dégg.
Dafa gàtt. Alaaji Mbay.
Ñu ngi lay dégg.
Bu ci ne combat bi da koo teg comédien
Nga ko jàppee benn nee na koo wér ci mystique loolu li ngay jaay moom moo la ko ëppale, da ngay wax ci loolu.
Waaw, mystique, mystique, mystique ci làmb la bokk, waaye yaakaar naa ne ki war a def xaalisam ci mystique moom ci moom la gën a jekk. Man lu ma am Jules Baldé daf naa ma jënd ko ñaari saako suma xoolal noo ko defarlee sama am dara. Lu ma am sama papa loolu la may wax, lu ma am gauche droite loolu la may wax. Man lu ma am suñu kër laa koy def, mais pas ci ay mystique. Dinaa ñaanlu nag, parce que ku nekk ci làmb di nga ñaanlu, mais su ma amee loo amaguma loo xamante ni dama koy jël ay millions yoo xamante ni dama koy def ci làmb. Làmb sama fit laa yóbbu ak sama fulla ak sama jom ak samay ñaanu waajur ak sama ñaanu maam.
Sa digganteeg waa Pikine nga woote lii, bari na mbër yu mag yi nekk Pikine sax te mën noo am lii. Sa digganteeg waa Pikine lan la?
Waaw, mooy li ma lay wax, man Pikine, man Pikine, man maay rab bi, maay rabu Pikine. Comprendre nga? Man Pikine du ma seen mbër, seen xarit laa. Comprendre nga? Man damaa am mbër, man Ama Baldé mooy sama mbër.
Moo la indi làmb.
Waaw, man damaa am mbër.
Ndax mën na xam.
Waaw, man bërekat laa, eggaguma dimension mbër. Lu garaaw laa lay wax.
Dimanche comédien bee ñëw wala mbër mee ñëw?
Non, man bërekat laa, bërekat.
Parce que ñu bari dañoo jàpp ni ambianceur nga ñëwoo pour bëri si.
Waaw, c'est parce que dama juddoo koñu géwél. Ndey Jóob kase dëkkoon fii, yàlla ko yàlla xaare àjjana. May gërëm Alioune Sarr, di gërëm loo, di ñaanal Baylaat, yàlla ko yàlla xaare àjjana. Kër Fallaay nekk nii, kon man ci kër géwél laa juddoo.
Lu bees.
Waaw, heure yi ñuy dem stade, ñun waa Saalu Fallaay, heure yi ñuy dem stade dañ koy bàyyi ci loxo loolu ñoom sondeel ñoo ko yor, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor salle bi, ay ñoom Cheikh Mbata, ñoom ñoo lay wax heure bu la heure bi ngay génn pour ma dem stade.
Lu lan lu bees la ñuy xaar ci yow ci wàllu spectacle, ndax nit ñaa ngi koy xaar?
Waaw, Fadel Baye Balla, di ngeen gis spectacle bu mag, di ngeen gis lu neex, di ngeen gis ambiance bu doy, di ngeen gis loo xamante ne nii dina bees tàq arène nationale, incha allah.
Lu bokkul ak ñool ñool. Lu bokkul ak ñool ñool.
Waaw, li may tàggoo leen rek la.
Baye Laye.
Maa ngi gërëm Baye Laye transfert.
Lu bokkul ak ñool ñool.
Di gërëm Ifra, di gërëm Këpsa, di gërëm Beyla, di gërëm sunu doom Awa Ama, di ko ñaanal, di gërëm Abdou Diouf Ndioufène bi, di gërëm Dedo, li ma sol yëpp moo ma ko jox. Benn jeune entrepreneur boo xamante ne bitigam la yor di jaay, mais li ma sol nii moo ma ko jox, ne ma alaaji bu bitig bi di jeex sax solal yére yëpp nga dem.
Présenté ñu ko.
Xam nga, di gërëm bu ñuul, maa ngi koy gërëm, mbokkum nday bu xees, di gërëm sama papa, di ko ñaanal, di gërëm Jus Nuuru laa, di gërëm Jamil bu baax a baax a baax, Jamil Samb, di gërëmaat Prince Koumé, di gërëm Tafa Diop, mon ami, mon frère, mon Simo, di gërëm sama soxna Jaara Bousso, di gërëm Jéeri Basson, di gërëm Bokar, di gërëm Demba Jama ma priorité, di gërëm Liilu Laax Abo, di gërëm El Pocho, di gërëm Seex mu Gambi, di gërëm Souleymane Mbaye sama rak. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal samay maam.
Looy wax buuse?
Di ñaanal samay bàjjen, xaaral, di ñaanal samay bàjjen, sama bàjjen Xari Kumba, sama bàjjen Awa Ndoy Mbay, sama bàjjen Day Mbay sa mbay. Maa ngi gërëm sama bàjjen Ami Fay Mbay, maa ngi gërëm Njoogu Gueye transporteur, maa ngi gërëm Jëmi sama yaay, maa ngi gërëm Kumba Balde, Jiina Balde, maa ngi gërëm Ndeela Xajatu, maa ngi gërëm Aysa Ndiaye umu sunu chéri, le 21 dañuy ngénte fii nii. Di gërëm Këpsa bu baax, di gërëm umu Maodo, di gërëm Aysa Ndiaye.
Léegi looy wax Këccëb, parce que li des ci gërëm gi bàyyil balaa am ji, looy wax Këccëb mi ngi lay seetaan.
Waaw, boo yi ma àndal nii dañoo sonn ci man. Babacar Balde, barke Serigne Bamba, daf maa ñibbisil ndax combat bi.
Cheikh Sakini.
Jacob noonu, Bakola noonu, Souleymane Mbaye noonu.
Sakini.
Babacar lekkatul naanatul boobu ba léegi mu ngi ci man. Loolu man jiwuma ko mën naa ne man jaruma loolu boog. Kon li ma ko mën a fay rek mooy ndam, di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ci làmbam ak képp fu mu dugg fii.
Xam nga bis fi mu la mën a yóbbu.
Di ñaanal Ousseynou Mané bu baax.
Xam nga Xam nga bis fi mu la mën a yóbbu.
di ñaanal Pikine Dakar. Bis bi Waaw, bis bi fi mu mën a yóbbu xam naa ko.
fi mu la mën a yóbbu, xam nga ko.
Maa ngi ci woo sama mbokku njaago yëpp, di ci woo Alain Njaago, di ci woo Mënci Njaago, di ci woo Tekkaati Ñaa Njaago, di woo Timonti Njaago, di woo Soo Mendi, di woo Thiam.
Mais loolu laa
Thiam mi ci salle bi te découragé wul. Di woo Ngañ Fàkk Lambaay.
Léegi looy wax?
Waaw, Alboury maa ko créé. Alboury day koo xamante ne dafa baax, ndax daf maa gis ñëw na ma alaaji dama laa bëggal sama bopp, ne ma suukar du bàyyi neex.
Te man Mbay laa sant. Sawaay man baax moo ma gënal ay millions. Aka yëpp ay jeex ba mu des aka baax. Te sama aka baax bi dama cee bëgg a dee.
Waaye ma ñëw si lu bees li.
Yaa ngi dégg? Xaaji leen.
Nga ni, nga ni.
Gara. Waaw, may la ma tuuti.
Gara. Ala taxawal ni. Alaaji nga ni lan?
Alaaji nga ne lan?
Ay. Gaaro gaar. Gaaro gaar. Gaaro gaar. Geero geer. Ragal du dem guerre. Depuis 72 ba 75. Pikine Papa Ndiaye. Jonga fii la jaar. Jonga de fii la jaar. Baye Balla Mbuur, Papa Fadel, Nijaay Fadel et tous les Pérez. Je vous salue. Gara boo may tëggal ba mu yàgg dema laaj ma di la wax. Alaaji jarbaatu Aline Diaw ñaa, sëtu Maane Seen, doomu Papa Mbay, élément Sil Balde, Ama Balde, Ama Balde, futur roi, Jël Mbay Tafa Shop ak a baax. Jàppal ma gën téye te bañ a bàyyi. Muy sama ndey tey ma yëngal réew mi. Modou Mbacké, Omar borom Touba. Poussé maa la mën 70 000 fois. Tafa nar a xam na loolu. Jinga bu ma la jàppee dama lay col-col, di la ñol-ñol, di la bong-bong, di la cal-cal, di ko cël-cël, di ko muuget, di ko babsulay, di ko la 15 arène nationale. Yóbbu naa la Demba Diop, duma la nga weddi ko. Xanaa su ma la indee arène nationale dóor la daan la di nga nangu. Maa la mun 70 000 fois. Maa gën a saf kéwél, maa gën a ñeme, maa dàq xeex, maa dàq bëre.
Wuy ginde. Alaaji Mbay, Alaaji Mbay, Alaaji Mbay.
À gauche.
Alaaji Mbay, Alaaji Mbay, Alaaji Mbay.
Droite.
Alaaji Mbay, Alaaji Mbay, Alaaji Mbay.
À gauche.
Alaaji Mbay, Alaaji Mbay, Alaaji Mbay.
Moo tax ma ni Mamay Masiri, Masiri Mamay ñoo bokk benn maam. Moo tax ma ni Mamay Masiri, Masiri Mamay ñoo bokk benn maam. Baye Balla.
Waaw.
Baye Balla. Dimanche yàggatul. Dañuy dagg affaire yi. Xaadim Diagne, maa ngi lay woo gauche droite moo si moo. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Ba dimanche incha Allah. Di la jox rendez-vous arène nationale.
Mais Jacob, maa ngi lay nuyu.
Waaw, Baye Balla, ñu ngi lay fay.
Tey sa fief lañ la fekk.
Waaw, soo buntu kër ga fa fekk de.
Naka ngeen di préparer seen diggante ak Boucher?
Waaw, ñu ngi koy pare comme ni ñuy pare làmb yëpp rek. Di ñaanal Alaaji Mbay jëlu bu gaaw, incha Allah.
Lan nga wax Alaaji Mbay ci combat bi?
Waaw, mu def ndànk rek, jàpp ba mu wër doo koy def dara.
Mais Jacob, combat bi nga mujjee bëri arène nationale métti na.
Torop sax. Waaw.
Mais combat boobu daj nga ci ay coono.
Non, bu gën a métti laa bëggaat ni.
Bu gën a métti nga bëggaat. Bu gën a métti, est-ce que dina la arranger?
Ah, bugguma lu yomb, Baye Balla. Day métti.
Sa diggante kan nga bëgg?
Sama diggante Ndiaye Tine wala Aada kii nii nu koy waxati waaye Tafa Mbër.
Ah.
Waaw, ñoom ñaar ko si pare rek pare na.
Maa ngi lay
Booy Dakar bi nga xam ne amul adversaire pare naa.
Booy yaa ngi laaj booy bu daaw yaan nag booy Dakar. Jërëjëf mbokku téléspectateur yu Bantamba TV. Mbokk yi, lii mooy li nga xamante ni moom moo xewoon fii ci Pikine Cité Police. Alaaji Mbay Dogo lañ ci fekkoon. Tey gis ngeen open press bi ni mu demee. Mbay Dogo neexul ba neexul, mais bégal nañu tey. Mais combat Mbay Dogo ak Boucher, non loolu Loolu njarndéem la, loolu ku ko tardé ci arène nationale bi, añal ba pare, sangu ba set, sol lu rafet, ñëw ci arène nationale bu dimanche, incha Allah rabbi. Moo gën béggal ab Souleymane Bàcci bégal journée bu am solo ci wàllu làmb ak surprise dafay xew. Pape Modou Mbaye, le grand monteur, du ma taay benn yoon di la béggee, suma rak, suma xarit Mbaye jëri ngoone maa lobe Samba kulimi ci sengi ndaat ma faale kumba ndaama, kenn du yow. Amal jàmm rek, yàlla na jàmm yàgg. Liggéey bi jeexagul de, le 15 incha Allah, yàlla nañu Yàlla may fekke ak tal la Bantamba TV. Non, su boobaa moom, non, su boobaa il faut ma wala pa yokku cere dolli ñeex, ndax dama la bëgg a jox lu doy waar. One love, maa lay bëggee.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.